نور في الظلمات، أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي، القرآن حياتي.
A delsiwaat nañ ci tafsir bi biidnillah.
ففاض بحب كتاب الله، أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا رباه.
Xam ngeen ni ñoo ngi ci suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoo ngi bàyyi ko woon ci yéefar yi fa nga xamante ni borom baa ngi wax ni alku nañ, perte nañ. Kon ñoo ngi tàmbalee tey ci bopp aaya 10. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. Afalam yasiru fi l ardi fayanzuru kayfa kaana caaqibatu alladina min qablihim. Dammara allahu alayhim wa lilkafirina amsaluha. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi bàyyi ko woon fi borom bi taala wa tabaarak di nu xamal ne dañu taal làmp bunt bi. Yéefar yi ñu alku lañ, waaye ñu torox lañ. Léegi nag borom bi di joxe misaal di wax ne afalam yasiiru fil ardo, ñoom yéefar yi xanaa doxuñu. Yan yéefar lay wax? Muy yéefaru Makka bi ñuy indil yonent bi fitna, di ko sonal, di dóor njabootam, di leen gaañ, ñii ñu leen di rey, ñii ñu leen di lakk. Jàpp nañ ni lu ñu bëgg a def mën nañu koo def, tiituñu, Ragaluñu. Borom bi bëgg leen a dellusi, wax ne afalam yasiiru, moo xanaa ñoom yéefar yi dañoo doxul fil ardi, ci suuf si, fa yanduru, ñu daldi xool, kayfa kaana, naka la nekkee aaqibatu alladina min qablihim, mujjug ña leen jiitu. Nit bu tukkee dina xam lu bari, su bëree ay at dana xam lu bari, su jàngee dana xam lu bari. Waaye yéefari Màkka, histoire dafa mel ni amul lu mu leen jàngal. Ku yeewu ci àdduna dangay jàng ci ñi la paase la leen dal, ñi la paase la leen dal. Soo ca defee ay njàngat mën naa am nga moytu, ndax ki jaar ciw yoon fakkastalu gaañu fa, tànkam damm fa, soo ko rombee walla nga dégg ko, kon boo ñëwee ba côté boobu war ngaa def taxaw seetlu. Lu ko may la daloon ka la jiitu dana la dal, te loolu mooy immaa, muy ànd ak gaañi rek, fu ñu jaar nga jaar fa, lu xew nga ànd ak ñoom. Loolu wóorul. Dars la boo xam ni képp kuy jullit mën nga cee jàngatee. Moo xam muy président mën na cee jàngat, ministre mën na cee jàngat. Su dee président lan lay jàngatee ca ña ko jiitu? Na xool buur ya ko jiitu woon, ana fan lañu mujj. Mu xool ña ca gën a baax histoire, mu jël seen histoire jàng ko, pare pour dund ko, ñu gërëm ko mu dund am jàmm am salaam. Waaye bu fekkee ni dafa xool ña jiitu te nekkoon ay saay-saay, nguur nax ko mu bëgg a topp ñooña, su boobaa la daloon ña saay-saay noona la koy dalee. Yow mi it noonu nga mel, kenn ku la jiitu rek daf laa jàngal, moo xam mokkal nga leçon bi wala mokkaloo ko. Kon borom bi ne ñoom yéefar yi di def lii, jëf ju ñaaw ji, foog ni ñoomam àdduna, foog ni lu leen neex def, foog ni dañoo nekk ak doole. Waaw, ñoom xanaa dañoo gisul ña leen jiitu ëppoon leen doole, ëppoon leen kàttan, ëppoon leen moyen. Yàlla ne ñooñu fa mu mujj ak ñoom. Ñoom Quraysh xanaa gisuñu qawmu Aad ni leen Yàlla def, xanaa gisuñu qawmu Nuux nu leen Yàlla def, xanaa gisuñu qawmu Saalix nu leen Yàlla def, xanaa gisuñu qawmu Luut nu leen Yàlla def. Te ñooña ñoo ëpp doole waa Quraysh, ëpp leen mën-mën, ëpp leen pexe. Teewul ba ko Yàlla bëggee régler ci fraction de seconde la ko réglé. Kon nag waa Quraysh ñoom afalam yasiiru, xanaa tukkiwuñu ba dox fil ardi ci suuf si, fa yanduru, ñu daal di xool xoolum taxaw seetlu, wala ñu daal di xool xoolum jàngat. La ñuy xool nag kayfa kaana, ana naka la nekkee aaqibatu alladina, mujjug saay-saay ya nga xam ni min qablihim ñoo leen jiitu woon te amoon doole, ana fan la Yàlla mujjëg ñooñu. Borom bi ne ñooñu na ma leen def mooy niti Nuux, nitu Saalix, nitu Huud, dictateur yi fi jaaroon, bandi yi fi jaaroon, ñépp borom bi nee na dammara allahu alayhim. Yàlla subhanahu wa taala baatu dammara la jëfandikoo. Lan mooy baat boobu? Mooy Yàlla daf leen fee tonnee, daf leen a faagaagal, daf leen a mokkal, daf leen a alak. Kon dammara allahu alayhim, Yàlla faagaagal na leen, jëlee na leen fi. Moo tax mu ne walil kaafiriina, ñeel na yéefaru Quraysh yii di sonal yonent bi, ñeel na yéefaru Quraysh yii di sonal jullit yi, amsaaluha, misaal yi ñoom lañ ko jox, nañ ci jàngat. Kon waa Quraysh nañu jàngat ci lii xew.
Ñu def taxaw seetlu. Ku ñor da ngay jàng lu bari waaye di seetlu. Arrière du ragal, jàpp bàyyi du ragal. Ki gën a sonn ci nit ñi nag mooy ki jàpp ne toujours borom fit la, jàmbaar. Loo am am fit, loo am am doole, loo jàmbar jàmbaar, bis dana ñëw ku ndaw yàqal la, te soo paree dangay daldi rëccu. Yàlla la muy préparé, benn jaam munu koo tee àgg. Lan moo tax? Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah rabbul alamin. Amul dara lu leen di neex di sotti lu dul loolee neex Yàlla sotti, moo tax mu daldi am. Kon nag borom bi nee na yéefér yooyu, dammara Allahu alayhim, Yàlla faagaagal na leen, Yàlla alag na leen. Kon nag walil kaafirina, ñeel na yéefaru Quraysh yi, amsaaluha, misaal yii nga xamante ne mooy mujjug ña jaayoon caay-caay fu ñu mujj. Dinaa ci def benn taxaw seetlu ci ñii njiite wàllu àdduna. Man dama jàpp ni ñoom ñu war di interroger histoire lañu, ñu war di jàng histoire lañu, ñu war di seetlu lañu war a doon. Lan mooy loolu? Képp koo xam ni yore nga nguur, dañu lay sant di la ñaan ne la li nga yore Yàllaa la ko jox, heure bu ko soxlaa dana ko jël. Kon fexeel ba nga def ci lu rafet, su ko defee sa way rafet ba faw. Soo ci defee lu ñaaw, sa way day ñaaw ba faw. Ma mbokk yi, ndax gis ngeen benn buur ci buuru àdduna yi bu yore dooleem di ko jëfandikoo na mu ko neexee, mu daldi am jàmm ci mujjam? Loolu boo seetloo daanaka amul. Mën naa cee génne ay bindi bind ca ñu njëkk ña ba ca ñu mujj. Mën naa juum nag ndax nit laa, waaye lii may wax nii jubluwaay bi mooy man ak ku mu mënti doon mu jàngatee ca. Gis nga Firawna bi mu yoree dooleem jàpp banu Israil taxaw ci seeni xef, mayut leen jàmm, dem ba àgg ci ne benn góor dootul juddu ndax ki nar a yàq sama nguur xale bu góor la. Fan la mujj? Di rendi góor gu juddu di def. Ñu jàppale ko, ay conseillers waroon koo tere, kenn terewu ko, mu def lu mel noonu. Borom bi ne yudabbihuna abnaahum wa yastaxyuuna nisaahum. Te xam ngeen ni wa fi dalikum balaaun, musiba bu mag a ca ne. Waaye ba Yàlla nammee la mu namm, moom Firawna la bàyyi mu formé Muusa, yar ko, Muusa wëlbatiku daaneel ko. Loolu ca ñu njëkk ñi la. Su la neexee nga ne ah, yooyu day misaal yu yàgg ya la, ndax jamono boobu gaa yi jaas yi la ñu amoon, arme la ñu amoon, amuñu woon renseignements généraux, amuñu woon nangam nangam. Toppal loolu, Namrud fan la mujj? Bi nguuram demee mu dem ba jay ko, moom it mbiram dafa daal di yàqu. Suñu ñëwee ci suñu jamono, nañu xool ci àdduna bi ñi ñu doon wax ni dañoo nekk dictateur, ñi ñu doon wax ni dictateur lañu woon, fan lañu mujj? Fan? Bu ñu xoolee ci àdduna bi, amul benn dictateur bu deewee ci kaw lalam, amul.
Jàngal histoire, àdduna na la yee. Xoolal ban dictateur moo dee ci kaw lalam. Amul. Wala boog man gisuma ko, sama xam-xam bariwut, samay at bariwut, waaye dictateur bu wëlbatiku nekk ci nguur ba jeexal, jóge fii ci jàmm ak salaam, gisuma ko. Ñaar dinaa leen cité, newuma ay dictateur lañu, waaye dafa am ñu ko wax. Loolu moo tax may def taxaw seetlu. Ku mel ni Saddam, newuma dictateur la de, waaye xam ngeen ni am na ñu ko wax. Saddam fan la mujj? Alayhi rahmatullah, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm. Dañ koo tëbaskee, neexul benn jullit, man maa ci raw, neexuma. Ay noonam ñoo préparé def lu leen neex, daal di koy suufeel. Xadafi newuma dictateur la de, waaye am nañu ko wax, ndax defoon nañ ko ba waa dëkkam gëm ko. Li ëpp ci dëkkam gëmoon ni dictateur la wala benn mbooloo. Fan la Xadafi mujj? Ci da Sahara bi, désert bi, ci lañu ko rey. Encore une fois, newuma dictateur la, waxuma ko, mais dafa am ñu ko wax, ma def rek taxaw seetlu. Suñu paasee loolu ñu ñëw, nañ leen xool Libéria gi, xaw ma Libéria xamatuma, Samuel Doe fan la jaar? Bañ koy rey dafa mujj di wax baal leen ma, jéggal leen ma, ndax la mu defoon dafa rëy. Tuddal ku la neex ci gaa yi, ku fi doon jaay njàmbaar ak sa nguur. Blaise Compaoré anamu? Dafa mujj daw. Laurent Gbagbo mu bërki démb mii dafa mujj am fitna. Kon jiit na jiital yërmande, jiit na moytu fayantoo, ndax borom doole buy fayantoo rek liy yàqu day bari. Te nag kenn saxu fi, kenn saxu fi, kenn ku ci nekk da nga am diire boo fiy def nga jóge fi. Su dee nguur dafa am diire boo fiy def jóge fi, su dee ministre dafa am diire boo fiy def jóge fi, su dee procureur dafa am diire bu mu fiy def jóge fi, su dee avocat bi dafa am diire bu mu fiy def jóge fi, su dee ku mu mënti doon ci nit ñi, man yow ku nekk dafa am benn diire boo fiy def. Diire boobu nga fiy def, fexeel ba mu rafet, ndax bu rafetul sa digg ak sa borom fitna dina am. Te Yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu bëgg mu am dana am. Kon luy indi jàmm cim réew na ko ñépp uti. Bépp citoyen dafa war a dox pour jàmm am, bépp citoyen. Yàgg naa di joxe misaal ci misaal yi mag ñi daan joxe ci wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Mag ñi dañ daan jël aaya boobu utal ko benn lépp, muy waay waay moytu leen fitna, ay du yem ci bopp borom. Ñu ne dafa am benn màggat bu nekk ci këram, doomam bu góor bi mag bi mu nekkaloon gaañu, bàyyi fa fasu naaru góor ak benn kuy xar mu ponkal, mu bàyyi ko fa, daldi génn àdduna. Yaay ji màgget la, moo ne des ci kër gi. Jamonoy sedd ñëw, meer bi mi ngi toog tiim àndam di jaaru. Bi muy jaaru mag la ba ci yàgg am benn jaan bu ñuy woowee xulool. Jaan la boo xam ne day ne ci kër yi lu bari, mais bariwul màttaate, boo ko gaañul du la màtt. Jaan bi yéeg na ba ci kaw Ndekk jaan bi dafa topp benn si ndax moom la topp ngir bugg koo rey. Bi si ndax bi yéegee ba ci puj bi mënatul dem, jaan bi fekk ko fa. Si ndax bi yuuxu ne maam Mati, waxal ci jaan. Xam nga ku nekk xam na si ndax du wax, jaan du wax, mais ay misaal la ñuy joxe pour nit ki mën cee jàngatee. Ñu ne bi si ndax bi yuuxoo ne maam Mati waxal ci jaan, meer bi xool jaan ji laxasu si ndax bi. Meer bi ne ko man lu ci sama yoon, xeexu si ndax ak jaan, man de sama yoon nekku ci. Si ndax ne ko maam waxal, jaan mi ngi may jaay doole de. Meer bi ne ko man sama yoon nekku ci. Si ndax yuuxu woo fasu naaru góor bi ne fasu naaru góor, fasu ne ko naam, mu ne ko waxal jaan mi ngi may téye de, mi ngi may gaañ, mi ngi may bugg a rey. Fas ne ko man sama yoon nekku ci, ah man sama wuddu laa nekk, yéen a xama, sama yoon nekku ci. Jaan yuuxuwaat ne kuy, kuy ne ko naam, mu ne ko ah, si ndax yuuxu ne kuy, kuy ne ko naam, mu ne ko waxal kii mi ngi may jaay doole de. Kuy ne ko man luy sama yoon ci xeexu si ndax ak jaan, wax leen ko meer bi nekk foofu. Bi ñu waxee meer bi waxal ci histoire bi, lan la meer bi waroon a def? Bu fekkee ku ñor la, mooy daa waroon a àtte seen diggante, ndax ay du yem ci bopp borom. Waaye meer bi dafa dégager responsabilité. Bi mu waxee fas, nan la fas waroon a def? Àtte leen, mais dafa toog neutre. Bi mu waxee kuy, noonu la kuy def. Jaan ne caq si ndax, si ndax lax kii bulbatiku, jaan laxasoog moom, si ndax xam comme dafa am we, mu jàpp we wi ci bant bi, jaan bi di dugal boppam ci ron bant bi pour génne ko. Bi mu koy génne moom jaan amatul résistance, mu ànd ak si ndax daanu. Bi ñuy daanu mi ngi fekk meer baa ngi toog tiim ànd bi di jaaru, ñoom ñaar ñu ànd ne ci ànd bi puy, ànd du safara rek, fettantaan yi jóg. Bi fettantaan yi jógee, néeg bi néegu ñax la, bu fettantaan jógee laal néegu ñax nu muy def? Du day lakk. Néeg bi daal ni jëppét tàkk. Meer bi màgget la, mënta génn, mënta daw. Jaan dee na, si ndax dee na, kan moo ci topp? Meer bi. Meer bi dee. Gaa yi yuuxoo ci guddi gi, ay waay meer Mati dee na, daw ñëpp daw ñëw génn. Waaw, ay mbokkam dañoo sori fu ñu nekk. Ñu ne takk leen fasu naaru góor bi, ñu dem tàggi ko ay mbokkam. Ñu jël benn xale bu góor bu sawar boo xam ne moom yëgul dara rek, mu takk fas wi ate làbbali, bëgg a daw juróom-ñetti dëkk fu nekk nga daw ne meer Mati dee na. Mayul fas wi jàmm, yore yaram puj, fas wi daw rek, daw dëkk, dema dëkk, daw dëkk, dema dëkk, dema dem ba tooy jàpp ko mu sonn. Booy bi yëg la ni meer bi gaañu na, waa dëkk bi ñëw. Bi fas ñibbisee biir bi metti, mu daanu dee. Kon fas bu àtte woon dinañ ko war ba di ko dawal. Waa dëkk bi ñëw nañ. Xam nga africain moom bu amee dëj li muy njëkk a lijjanti mooy lekk. Gaa naa moom de bàyyi de, waaye kuy mi de mën naa dëj, kuy mi de mën nañ koo dëjee. Ne jageet kuy mi tër rendi, kër gi tasut. Misaal boobu moom la borom bi naan wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Moytu leen fitna. Ki am doole moo war a gën a ragal fitna. Ki jiite réew moo gën a war a ragal fitna. Ki nekk policier, gendarme moo war a gën a ragal fitna. Ki am kaddu, am doole, am moyen moo war a gën a ragal fitna. Ñaata yoon ngeen xool ponkali nit jote ku ndaw kooku gañe ko? Mosu leen koo gis. Lan moo tax? Parce que dafa gëm dooleem. Buñ doon joxe misaal yi mooy màgget moomu toogoon, misaal lañ ci mën a jàngat ci dëkk bi. Ana les régulateurs sociaux yi, kilifa, est-ce que duñu wax balaa ay di ñëw? Est-ce que duñu wax balaa fitnaa ñëw? Waaye bu kilifa yépp noppee ci suuf, noppi seetaan, fitna baaxul de, wallahi fitna baaxul. Misaalu fas wi ñu jël ko ci borom kaddu aada yi.
Comme maire bi la ñu jëlee, comme kilifa yi, ñu baal ñu, fasu naaru góor bi ñu jëlee ko borom kàddu yi nga xamante ni kilifteef la ñu yore ci wàllu aada. Ñoom it duñu wax. Waaye bu ñu naree toog di seetaan naan non non, ay fi lay waaye amul benn problème, ay dañ koy régler, ah dañ koy nàngam. Bu fitna ñëwee ndax danañ ci mucc? Seen oto dana ci tàkk, seen alal dana ci yàqu, seeni doom mën nañ cee dee, seeni rakk, seeni jarbaat mën nañ cee dee, ñu tëj leen kaso. Kon du ñu wax, nañu wax. Kuy mi luy misaal, kuy mi mooy ndaw ñi, jeunesse bi ak ñu mel ni ñoom. Ñoom it bu ñu toog nañu wax, ñoom it nañu def acte yuy indi jàmm, ndax jàmm ñépp ko soxla. Président soxla na jàmm. Wallahi lu waaye def ba ñàkk jàmm, da nga def lu ko ëpp ngir ut jàmm. Suñu toogul ci taabal waxtaan juboo, bu fitna amee fu ñuy mujjeewaat toogaat waxtaan rek fa la ñuy mujjeewaat. Kon loolu lépp la boo xam ni maa ngi koy dénk bépp sénégalais, mu tàmbalee ca kaw ba ci suuf, kilifa diine bi, kilifa aada bi, kilifa nguur gi, ñépp nanu bàyyi xel, nanu bàyyi xel, ndax fitna baaxul. Kon lu mel noonu moom la borom bi wax ci waa Quraysh, ne leen doole bi ngeen di jaay Muhammad ak li ngeen di def, da ngeen di sonn. Ñi leen ëppoon doole def nañ ko, waaye duma naa leen, dama leen seetaan rek, mais bis ma ko bëggee régler mu régler. Moo tax borom bi nee na dammara allahu alayhim, Yàlla alag na leen, ne walil kaafirina, ñenn yéefar yi, amsaaluha, misaala goog yéefar yi nañ ci jàngat, ñu xool wànnent fu muy mujj ki bëtam. Borom bi ne zalika, loolee, bi anna Allaha, naka Yàlla day mawla alladina amanu, moom méngoo mbirum ña nga xam ne gëm nañ. Yàlla mooy kilifa yi képp ku gëm. Kon ki gëm jarul muy tiit, jarul muy jaaxle. Ngëm kenn moomu ko, waaye képp ku nekk jullit, Yàlla nee na moom méngoo say mbir. Zalika bi anna Allaha, naka Yàlla day mawla alladina amanu, moom méngoo mbirum ña nga xam ne gëm nañ. Mu ne wa anna alkaafirina, naka yéefar yi ak seen doole ak seen pexe, nañu xam ne laa mawla lahum, kenn méngawul seen mbir, te ku méngoo seen mbir danaa la duma booleeg ñoom. Borom bi ne inna Allaha, naka Yàlla day yudxilu, dana dugal alladina amanu, gaañ a gëm, wa amilu salihat, tey def lu baax, fu mu leen jëme? Jannatin, ajjana yoo xam ni day tajri, dana daw, min taxtiha, fa suufam, al anhaaru, ñeenti dex dana fa daw. Kon ñi ànd ak Yàlla te gëm, fu ñuy mujj bu ñu dee àjjana lañ jëm. Mu ne walladina kafaru, gaa yi nga xam ne dañoo weddi ñoom, yatamattauun, danañu xéewlu ndax am nañu alal, danañu tabaxi kër ndax am nañu alal, danañu yori oto ndax am nañu alal, danañu takki soxna ndax am nañu alal, fu leen neex tukki, fu leen neex dem, passeport diplomate am lépp dañ koy am. Waaye liy problème bi mooy yatamattauun, ki gëmul Yàlla alal bi mu am ñett rek la ci am: lekk, naan, sol, tukki, génn. Eh bien bon, vraiment milliards yi bind fii nangam nangam, société yi nangam nangam. Yow sa àdduna yëpp mooy wëññi. Moo tax borom bi nee na yaxsabu anna maalahu axlada, moom dafa foog ni alal rek mooy dund quoi, moo koy dundal. Moo tax tout le temps ci régler compte yi, xool société yi, noonu lay dem. Bu ngeen xoolee multinationaux yi noonu lañ mel, borom société yu mag yi noonu la ñu mel. Ñoom dañoo jàpp ni alal rek, lépp luy indi alal nañu aar seen alal, aar seen alal jaral na leen ñu seetaan dëkk di yàqu. Mais bu dëkk yàqoo ñan ñooy perte? Ñëpp dañuy daal di perte. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp. Borom bi nee na yatamattaun, danañu xéewu, wa yaakuluun, danañu lekk, kama taakulul an'am, comme jur gi ni ñuy lekkee. Xam nga ni ngay lekkee noonu la xar bi lekkee, da ngeen wute rek, yow da ngay tibb yëkkati, xar mi day sëgg, waaye lekk-lekk rek la. Moo tax borom bi nee na dañuy lekk kama taakulul an'am, comme ni jur di lekkee. Ñi ci bëri bu ñuy lekk duñu wax bismillah.
Ñu ci bëri bi ñuy lekk dañuy lekk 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 ba foog ñu lekk rek muy dund. Borom bi nee na wan naaru safara maswan lahum, mooy seen mujjuwaay. Yàlla nañu Yàlla musal ci nekk yéefar, wala jëf-jëfi yéefar, wala ànd ak yéefar, wala fàtte sa borom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne waat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ka ayyin, bëri na, min qaryatin, ci ab dëkk boo xam ne hiya moom ashaddu quwwatan, moo ëpp kàttan, min qaryatika, sa dëkk bi nga xam ni allati ba nga xam ne axrajatka, génneet na la, ku la génne? Quraysh. Borom bi nee na ahlaknaahum, ñu alag leen, fala nasir lahum, amul ku leen dimbale. Yàlla nee na yonente bi jarul jaaxle, bëri na dëkk bu ëpp sa dëkk bi, bëri na dëkk bu ëpp sa dëkk bi. Gis nga dëkk boobee, doole ba mu amoon ak kàttan, armée ba mu amoon, police ba mu amoon, lépp dafa ànd Yàlla alag leen. Yàlla xajul ci kenn, ci kenn. Moo tax Yàlla di defal yonent bi ne ko bëri na dëkk yoo xam ni, Muhammad, jarul jaaxle, am nañu alal, ami doom, ami ndimbal, ba loolu taxoon nañu jàpp ni ñoom mën nañu lépp, ba seen dëkk yooyu moo ëpp doole sa dëkk bii di Màkka. Waaye gis nga la seen doole di bëri bëri bëri, seen alal di bëri bëri bëri, Yàlla nee na ba ma ci jógee ahlaknaahum, alak naa leen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ba ma leen di alak, fala naasira lahum, kenn taxawul pour dimbal leen. Kon kenn amul kàttan pour dimbal leen. Kon nag borom bi ne afa man kaana, moo ndax waaja nga xamante ne nekk na ala bayyinatin, ci mbir mu leer naññ, min rabbihi, bàyyi ko ci boroomam, kaman, moo ndax dana mel ni waaja nga xam ne zuyyina lahu, taaraleef na ko suu amali. Allahu akbar. Borom bi nee na ki nekk ci lu ko leer ni Yàlla ñu tiim, ki nekk ci lu ko leer ni bis dana ñëw ma dee, ki nekk ci li ko leer ni su ma duggee bàmmeel ñaari malaaka fekk ma fa muy Nakir ak Munkir, ki nekk ci lu ko leer ni su ma dekkee malaaka yi dañuy taxaw, wal malaikatu saffan saffa, wa jaa rabbuka, Yàlla daal ñëw, mu gëm ni kon yowmal qiyaam am na. Ki nekk ci lu ko leer ni Yàlla day àtte, ku tooñoon ka nga tooñoon danañ ko delloo tooñ ba ci kuy mu mbëkk benn mu kuy damm bee jënam, damm bee jënam. Ndeysaan, barki dem bu ci guddi damaa ree ba sonn, damay nelaw bay 3 heures du matin, ndeke ñaari xar yi dañoo dagg di mbëkkante ci biir, mbëkkante bu metti. Faat Jaañ daw ñëw fëgg ma, ñu ma ñëw fekk xar yi mbëkk bu benn bi naaj. Maanaam ko ragalal Yàlla dina fay yowmal qiyaam de. Xoola Yàlla ni maanoo, kuy xar xamul dara di mbëkk moroomam, ñuy mbëkkante ñoom ñaar, benn bi gaañ moroomam, yowmal qiyaam Yàlla da leen di dekkil, benn bi fayu. Waaye Yàlla miy àtte ba àtte ay kuy yu fayu, ñun mën nañoo rëcc. Xam nga lu def ngëm-ngëm bi, bis boo gëmee ni loo def Yàlla fay la ko, balaa ngaa def di nga ko xool. Bis boo gëmee ni bis dana ñëw nga dee, balaa ngaa def di nga ko xool. Bis boo gëmee ni lépp loo def Yàlla dana la taaj, boo dee président dana la taaj, dana la laaj lépp loo defoon, foo duggoon, foo jaar, yan contrat nga signé, Yàlla dana la ko laaj de. Lu tax nga signé ko, Yàlla dana la ko laaj. Ana lan nga def nit ñi, Yàlla dana la ko laaj. Loo teg ci seen kaw lu jaaduwul, Yàlla dana la ko laaj. Man ndax mën ngaa taxaw ci kanamu Yàlla, Sénégalais yépp taxaw, Yàlla nar laa àtteeg ñoom? Kooku day ku ko gëm di nga bàyyi xel lu bare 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 bare, nga koy bàyyi xel. Yow mi ministre, yow mi procureur, defal ndànk de, doole ji fii la yem, fii. Te balaa ngaa dee di nga xam ne fii la doole bi yem. Dafa am suñ benn papa yi, suñ benn xarit, bëgguma tudd turam, suma papa Diouf xam na ko, papam procureur la woon. Góor gi ndeysaan dund na ba bi muy gaañu, fu ne lañ ko yóbbu, yóbbu nañ ko ay Tamba, yóbbu ko fu ne. Xam nga gars yi ni ñuy doxalee mooy bu ñu bëggee dara defoo ko, bu ñu lay xeex dañ lay yóbbu ci dëkku àll yi. Paa bi ne man jaral na ma ko, ndax kenn jaralu ma may rédiger lu jaarul yoon.
Bu yaboo naa yem ci sama salaire kese kese kese. Idée bu mel noonu ki ko am mooy ki xam ne am na borom bi koy tiim. Juge bi àtte, avocat bi àtte, su xamee ni yowmal qiyaam dana taxaw, Yàlla laaj ko lépp lu mu bindoon, bépp sabab bu tax réew tàkk, bépp sabab bu tax ñu toroxal aw nit, Yàlla dana la ko laaj benn par benn, benn par benn. Jàngal suuratu tiin ba mu jeex, doo ci jàng ahkamal suuratu tiin la wala du ngeen ma dimbale? Ahkamal xaakimin, ah Yàlla nee na moo gën a xereñe àttekat yépp. Kon kiy toog ci bërëb di àtte na def ndànk. Ñaari juge a ngi nii, ki xool dëgg fa dëgg nekk mu jaar fa àtte ko, kooku am na fayu Yàlla. Waaye ki xool fen xam ni lii fen la, mu nangu ñu jënd ko, mu appuyer fen wi, Yàlla dana ko àtte. Kon loolu ku nekk ci ñun en âme et conscience na ko bàyyi xel. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaama Yàlla dina audité jaamam, di ko laaj, di ñu ko laaj, di ko laaj ba mu yuuxu ne aka neexoon ma bañ a dund, aka neexoon ma nekk suuf, yaa laytani kuntu turaaba. Àdduna yàggul. Gis nga boo fi nekkee procureur, ñaata procureur ñoo retraité? Ana kàddu ga ñu amoon, amati nañ ko? Déedéet. Boo fi nekkee président, ñaata président ñoo retraité? Ku weddi laaj Ablaye Wade ndax amati na kàddu. Léegi buy dox sax kenn du ko garder ndeysaan. Te démb dañ ko daan garder, topp ko, lu mu wax ñu ne waaw. Tey day wax ñu ne góor gi de day naax. Loolu la ñuy wax. Fii ku nekk dana fi jaar. Ñun ñëpp moo tax loo yor rek def ci ndànk. Ndànk dafa baax. Ki la koy wax nag dala ko wax pour dimbale la, mais waxut la ko pour xeeb la. Sénégalais yu bari bu ñu yoree poste, boo leen yeddee wala nga waxal leen non da nga may jàpp, man duma sa moroom, nangam nangam, déedéet. Bis dina ñëw nga xam ne sa moroom la, ndax bis boo ñàkkee la la faloon da nga taxaw. Moo tax ñun ñëpp ñu war a bàyyi xel loolu, ñi am doole ak ñi amul doole. Yàlla nag dafa maandu, bul jàpp rek ne ñi am doole la Yàlla àtte bàyyi baadoole yi. Aha kay, baadoole yi tooñ yi def musiba, ñoom may ñoom it Yàlla da leen di àtte. Ah, Yàlla ku maandu la. Moo tax mu ne afa man kaana ala bayina, moo ndax ki nekk ci lu ko leer nañ min rabbi, bàyyi ko ci boromam, te mooy yi ma waxoon sànq, kaman zuyina, ndax dana mel ne nga xamante ne dañ koo taarale suu amali. Am na koo xam ne day def musiba di kontaan. Da ngay nekk juge wala nga nekk procureur wala nga nekk ministre, ma tayan kontaan di toj këru jàmbur, nangu ay terrain jàmbur, tëral lu dul yoon, parce que ministre nga, parce que portefeuille nga yor, parce que président nga, parce que doomu président nga, ngay def lu neex. Mooy kaman zuyyina lahu suu amali, ngay jëf-jëf ju ñaaw ñu la koy rafetal, nga foog ni lii lu rafet la. Bis ba ngay xam ne lii lu ñaaw na, day fekk c'est trop tard, wal iyaadu billah, day fekk c'est trop tard. Kon jëf ju ñaaw bu ko kenn rafetlu, kenn du ko rafetlu. Borom bi ne wattabau, ñu topp ahwaahum, seeni bànneexu bakkan. Gis nga topp bànneexu bakkan baaxul. Topp bànneexu bakkan mooy lépp lu may tax a am rek naa ko def donte neexut Yàlla, lépp lu may tax a tedd naa ko def donte neexut Yàlla. Ne loolu nit ki da ko war a moytu. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne bind bi du man rek, du yow rek, laakin ñun ñépp ñoo ci mën a jàngat ay bind yu baree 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 bare. Ñu yëg ni soxla nañu jàmm, Yàlla mi ko yore, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Ñu yëg ni soxla nañu dund, Yàlla nañ ko Yàlla defal, waaye defal ñu bu barkeel. Ñu bàyyi xel nag ne mu jug jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na wax dana bari. Jamono bii mbokk yi, réseaux sociaux yi, ku defut ndànk yaa ngi bàkkaar rek. Ñi nekk ci réseaux sociaux yi nañu moytu jëmmi jàmbur yi ñuy génne, nañu moytu secret jàmbur yi ñuy génne. Boo Borom bi nee na wala tajassasu, wala tajassasu, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Bu leen jëwante, bu leen soxor, bu leen iñaan, waaye bu leen rajuwante. Mbokk, bul toog sa téléphone rek ñu ne député sàngam rek nga dem xoolal ko lu ñaaw, génne photom teg ko ci. Loolu jullit da koy moytu. Moytul xamal nit secret yu nëbbu, comme da ngeen a jote rek nga ne naa ko génne. Jullit du def loolu. Yàlla mii borom sutura, wallahi mooy def suturaam, waaye ku nekk yaa ngi ak sa bu ne weng, muy góor muy jigéen. Moytul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko jullit yi ne yaa ma'shara man amana bi lisaanihi wa lam yadxul al imaanu qalba. Ey yéen ñi ne jullit ngeen ci làmmiñ te ngëm-ngëm bi xol bi ngëm nekku ci, ne laa taxtaabul muslimin, bu leen jëw jullit ñi. Laa taxtaabul muslimin, bu leen jëw jullit ñi. Wala tattabiu awratahum, awray jàmbur, suturay jàmbur, secret jàmbur kenn waru ko génne. Loolu ñaaw na. Xam nga Yàlla ku baax la. Gis nga guddi sutura la. Kilifa mën na génn guddi def lu ñaaw, def lu bon, waaye nit la. Yow boo amee ay vidéo nga ni naa ko génne toroxal ko, lan la lay yokk? Yonent bi nee na laa tattabiu awraat annaas, bàyyi leen génne ñaawteefi nit. Nit kenn du génne ñaawteefam. Nit dafa gis nga nit Yàlla da ko yëkkati, Yàlla dafa yëkkati nit, kon bu ko suufeel. Surtout nag di génn ci moom loo xam ne këram mën na tas, njabootam mën na tas, famem mën na yàqu. Après boo paree yow lan nga ci gañe? Lan nga ciy gañe? Secret jàmbur bii nga am, moo ndax keneen yorul sa secret yow, wala secret sa baay, wala secret sa yaay. Waaw, boo génnee secret jàmbur bu ñaaw ne ko fang ci Facebook bi, ñépp seetaan ko, ñu ne ministre sangam, député sangam, nangam nangam, nga kontaan, nga bég, jàpp ni yaa ko def, wala nga menacé su ngeen defee nangam ma génne nangam. Yonent bi nee na laa tattabiu awraat annaas, waay waay bu leen topp secret jàmbur yi ñaaw, bu leen ko génne. Lu ci yonent bi teg, innahu man tatabbaa awrata axiih tatabbaa allahu awratah wa yafdaxu allahu walaw fi jawfi bayti. Nee na képp ku topp ay suturay jàmbur di ko weer, képp kuy weer nit, di weer jigéen, di weer góor, képp ku koy def, Yàlla nee na dana génne say secret ne ko bàcc ci biti, doonte sa buntu ne ñépp gis ko. Kon la nga xamal nit ki lu ñaaw, nëbbal ko ko, ndax Yàlla nëbbal la. Nit même bu ngeen di xeex, yem leen ci xeex, mais am na loo xam ne dafa jéggi dayo. Kii ministre la, kilifa la, nañ ko jox cër nag, donte moom joxul boppam cër. Kii président la, kilifa la, nañ ko jox cër. Moom it na joxe cër, moom président. Ministre bi it na joxe cër. Ndax nag bul foog ni dañ laa fal rek loolu neex nga def, loolu baaxul. Kon maa ngi wax jeunesse bi, góor ñi ak jigéen ñi, nañu moytu di génn ay secret, di divulguer secret jàmbur. Gis ñaar ñu njaaloo, wala Yàlla billah, nga leen di feeñal, wala nga toog ci loolu di leen chantage, jox ma nangam wala ma génne vidéo yi ma am ci yow. Yàlla nee na boo ko bàyyiwul may génne sa bos. Allahu akbar. Kon jeunesse bi, ki nga amal ay secret yu ñaaw, génne ko rek bàkkaar la. Waaw, boo ko fenalee nag te fekk li nga wax amul, ndax loolu gën a grave. Te nit ñi àgg nañ foofu, àgg nañ foo xam ni fexe ba jël benn kàddu bu nuroog bu Umar Sall wala benn nit Boole ko benn jigéen, jumelé ko, maa leen bett ci hôtel sàngam, maa leen bett nangam nangam nangam, deram yàqu, ñëpp topp ko, ah diw ndeke nangam, diw ndeke nangam, te fekk wallahi lañu koy waxal def ko. Borom bi nee na même bu ko defoon, yow mi ko xam nëbb ko, yow mi ko xam nëbb ko. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit ñi mbokk la, nëbb leen. Bul xamal président ay secret yu ñaaw ne naa ko génne, kilifa la. Bul xamal ministre jëf yu ñaaw ne naa ko génne, kilifa la. Loolu bu ko def, ndax lii ngay leble buñ la ko fayee du rafet. Te ni nga mën a defee lu ñaaw inventé ko ba ñu gëm ko, sa morom mën na ko. Moo tax arab ba noona: ida asharta sababataka ila qawmin bi suu fal binsa wal qinsa musiruna ilayka. Soo joxañee sa baaraam ci nit di ko waxal lu ñaaw, benn baaraam nga joxoñee, ñetti baaraam joxoñ na la. Soo ko nee yaa bon, ñetti baaraam na la yaa ko gën a bon. Yaa def nangam, ñetti baaraam na la yaa ko gën a def nangam. Kon nañu moytu loolu. Xeexu réseaux sociaux yi baaxul, baaxul. Même ki nga noonoo, bul wax ci moom lu ñaaw. Même àndu leen, bokk leen camp politique, moo ci leen waxante lu ñaaw. Même ku doy waar la, bal ay secret. Même xamal nga jabaram lu bon, nëbbal. Xamal nga doomam lu bon, nëbbal. Li nga xamal nit ñi, xamal nañ lañ ko, xamal nañ la ko. Kon lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in, lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsinu. Boo ragalee Yàlla, sa làmmiñ bu ci tudd ñaawteefu nit. Yow sa lépp ñaawteef la. Nit ñi am nañu bët de, am nañu làmmiñ. Kon gis nga xeexu réseaux sociaux yi, dama ci tiit. Chaque jour nga gis ku ñu wane wax ci moom lu ñaaw, ñépp commencé di àtte, am na, amul, waaw, déet, nangam nangam. Loolu maa ngi dénk ndaw ñi, ëllëg yéenay yore réew mi. Maa ngi dénk jeunesse bi, ëllëg réew mi mën naa jag. Waaye maa ngi fàttali sam bopp, di leen fàttali lii defar réew mi du kenn, du ñaar, du ñett. Ñéppay ànd pour réew mi defar, ñéppay ànd pour réew mi defar. Réew nag njub moo koy defar ak ragal Yàlla. Sunu bàyyiwul bokkaale, lu nu bëgg dana jafe. Sunu bàyyiwul bidaa, lu ñu bëgg dana jafe. Suñu bàyyiwul ñaawteef, lu ñu bëgg dana jafe. Kon suñu bëggee yëf yi defaru, dañuy dellu ci Yàlla taala wa tabaarak. Kon maa ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, sotti ko ci réew mi, defal ko ñépp. Li gën ci ñun Yàlla nañ ko Yàlla defal, ki gën ci ñun Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Li ñu jàngoon jeexul, bu ñu ñëwaatee samedi bi insha Allah àggale ko, daal di dugg ci masalul jannati allati wu'ida al muttaquun. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.